محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Mbégte lool la ñu am, wax dëgg Yàlla, yow itam jokkoo ak yow ci waxtaan wi nga xam ne ñu bari boobu ba léegi dégg nga ko Mbàkke. Li ñuy wax rek mooy na sëriñ si wax, sëriñ si war nañoo wax, sëriñ si war nañoo wax. Léegi nag sëriñ saa ngi wax, xanaa dégg na leen wala déggu leen, waaye Mbàkke yow da nga cee am wàll, moo tax dugg gi bi ci dugg nii mbégte la ci ñun. Ñu ngi lay ziar di la bàyyi kàddu gi.
Waa kay, jërëjëf. Yow, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu mboolem ñu nekk ci plateau bi yëpp. Di allo.
Ñu ngi lay teewlu, Mbàkke.
Ok, maanaam noo ngi nuyu ñu ne ci plateau bi yëpp.
Fay nañu la bu baax.
Waa di rafetlu bu baax nag jotaay bi. Ñoo ngi koy topp booba léegi, lépp rafet na. Sëñ Abibu mi nga xam ne moo dugg nag, moo yëngal ñëpp, ndax wax na fi wax joo xam ne ji fàttali nañu waajuram wu tedd wa. Wax na ko waxin wu leer nañ ñi, teg na ko ci ak ñeme, ay teg na ko ci ak xam. Leer na ñëpp, dégg nañ ko. Mboolem kër gi yëpp ñi nga ànd ak moom gi te di ko ci seen ko ci jàppale, te di xam ne foofu mu nekk fi la ñëpp nekk. Soo koy ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral ko, kattanal ko, xam ne fa waajuram ba tegoon tànk ba foofu la ko teg. Mbir mi xew nag, dañ koo bàyyiwul xel, waaye nun de yàgg nañ cee wax. Ba Obama ñëwee fii, keroog ba mu waxee baagal pour le moment jëm waxoon, dama ko ne woon pour le moment ji dégg nañ ko de, waaye nag ñu itam pour le moment noo ngi xaar. Boobu itam xamoon nañu ne pour le moment ji am na lu ne ci gën. Seet nañ ba ñun ñëpp teg nañ ci bët, gis nañ ne loola la. Keroog bi ñu ne dañuy def référendum bi, ñëpp dégg nañ ba fii ci Touba, ma ne bu leen wootee référendum bi, ndax dafa bokk ci li war ab jullit, lépp loo xam ne xamul àtte ba ci diine amul droit di ko def. Te référendum bi li ñuy nëbb ci biir, yéen sëriñ si xamu leen ko, seen taalib xamu ko. Nit nag lépp lu mu xamul waru ko wote. Ba tax na ñu bari wax Touba gi gis nañ na mu demee. Lañ ci doon ragal lépp it nag teg nañ ci bët bu baax. Loolee nag moo continuer ba léegi di dox ba léegi. Mépp mbir mu ñëw mu nekk taxawaay ba nga xam ne bii moom la ci politicien bi di taxaw. Taxawaay lay doon boo xam ne bii taxawaay bu njëkk bi rek lay doon. Te yàgg naa leen a wax ne classe politique bu Sénégal, koo ci tagg rek daf laa neex, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk di genn. Dama leen a waxoon ne mi ngi mel ne rek gàddu golo nga bëgg caa génne ak ku xóotu ci bët ak ku gudd ab genn. Gàddu golo moom, saa boo ko dugalee ci kaaf gi, boo génn par genn, koo génne rek bët yi day xóot, genn ba day gudd. Politicien yi itam noonu la ñu mel. Képp ku nekk ci lang yi, lam lay wax bu ñëwee ci pouvoir bi du bokk ak la muy def. Loolu nag ñoom ñi nekk ci pouvoir bi wan nañ ko bu baax, ndax bañ nekkee ci lang yi gis nañ ni mboolem lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wax di ko naqarloo, di ñëw ci kilifa yi di ko jàmbat ak a wax, bi ñu àggee ci pouvoir bi loolu lañ koy amuñ benn mbir moo xam ne bii sensé nañ ko fi te lañ doon wax ne daf leen naqari. Ndax man damaa jàpp ne ak bu waxee ñëpp déggu ko, bu jëf jotee dana ko jëf. Waaye faye gii ñuy faye xeli doomu aadama yi, nit ñi ñoo leen ci bàyyi, ndax gàcce weesuwut lii ñuy def ñu xam ne tappale yoo xam ne lii bay door a jub sax xam ne ay tappale la. Ngay kilifa cim réew, teg ci sa tànk, rusoo doomu aadama yi lay xool di xam li ngay def. Loolu ku mel noonu mérito woon nañ la teg ci kanamu ab réew.
Lii de yoon wii ñu aw bu ko wàcc. Démb dong wax naa leen ko ci ne leen yéen a ngi jëm loo xam ne bii bu ñoree bu leen fekku ci dana fekk seenu njaboot. Gis nga keroog bii nga xamee ni bii mbas mi ñëw na ci réew mi, bi ñu jàppa di jàpp ni ñee ko dóor ak a tëj, dafa leen a waxoon ne yéen ñëpp gis ngeen ko, ne leen gis nga nit ñi weddi wuñ mbas mi, yéen politiciens yi lañ weddi. Yéen politiciens yi yéen a mënatu a wax doomu aadama yi lu ñu dégg. Def xabaar boo xam ne bi mi ngi bàyyi ko seen gémmiñ yi, bu ñëwee ci noppi doomu aadama yi ay fen lañ koy jàppee, te it ay fen. Ndax mbas moo xam ne yaa ngi ciy biir muy rey ba noppi, te buñ la ko waxee nga weddi ko, weddi woo mbas ci boppam ka la ko wax nga wet. Foofu nag dara jëm ko, ndax dem ba toll foo xam ne fii maanaam loo wax ci àdduna boo ko waxee ba noppi ñi ngi koy waxal maanaam day wan la gannaaw xam ne li ngay wax du dëgg, loolu de lu ko jënde jaru ko. Yoon wi ñuy jaar nag buñ ko wàccut yoon la wu bon boo xam ne bii ñëpp ko yëgandoo, ñoom ñi koy rëdd sax dañ ma defee danañ ci mucc, waaye duñ ci mucc. Te dañoo war a gëm Yàlla, xam ne ba leen Yàlla bëggee jox nguur gi kenn mun ci teewoon, kenn mun toon ak ci. Ndax nun de ci ñi ko doon watee lañ bokkoon wan gannaaw ab, waaye booba lañ foogoon nag bokkut ak lii. Waaye daa xamul bu ko Yàlla joxe, quli allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasaaw. Yàlla bu lay jox nguur da yëkkati nguur gi jox la ñëpp, waaye nag wa tanzi'ul mulka man tasaaw. Gis nga bu koy jël da koy nocc, wa tanzi'u day nocc nguur gi, nocc xam nga lu ñuy nocc doo ko yëg, dañ ko day jékki-jékki di nocc ba jékki-jékki jeex tàkk. Ne biñ fiy nekk Abdoulaye Wade nekk fi, bu waxoon ne Abdoulaye Wade nguuram gi mën naa am ko ba jeex te du ko yëg, ñëw ci loxoy Macky Sall, koo ko waxoon du ko gëm. Macky Sall bi boo waxoon ne ar bi jël nguur gi jox la ñëpp di ci teg bët du ko gëm. Ab jullit day gëm Yàlla. Ay façon bii ñuy doxee nga xam ne bàyyiwuñ Yàlla xel, bàyyiwuñ kenn xel, te bu mbir xewee ñu naan sëriñ ci wax, sëriñ si bu ñuy wax lu ñuy wax. Te ay bi mu wax ne dégg nañu wax ci ñëpp, dégg nañu kilifa yëpp nag loolu la ñu kilifa yëpp loolu mu wax loolu lañu wax. Kon nag ñoo ngi leen di waar bëgg ngeen dellu si waat, xam ne ba ngeen tàmbalee toog ba léegi noonu de lépp lu ngeen mës a yëkkati la cay sunu xalaat wax nan ko, te it dem nañ ba gis ne la ma waxoon mooy dëgg. Doomu aadama dem nañ ba ñàkk seen confiance, wóolootuñ leen, doylootuñ leen, te it gis ngeen war leen ko. Lii xew tey nag daf ko firndeel nag, ndax itam nag ay magi jëmm ñu dajaloo nekk ci aw fen, tiim ko muy lu ñuul kuk nga tax.
Serigne Fallou Mbacke Jumada, am na solo lool.
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به.